Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Yàlla alhamdulillah, man jox naa ko samay aajo. Xut bu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo.
Waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram, tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawal, tableau caabi. Place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke, Poulaye Baye Diop. Boo nee am nañ huile de baobab, am nañ fenugrec, am nañu itam grain bi, am nañu itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo. Garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde. Ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax. Yoon bi jëm syndicat bi, Poulaye Baye Diop rek, foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan. Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkkee ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaxim, sëg yu ubbeeku ànd ak wér gi yaram. Man DJ Mbaye normal daal, Xelcom xéewal laay.
Mën nga ko woo ci 77 900 13 86, 77 900 13 86.
Nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono.
Taala ci seere na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu nga di jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seere ne mooy jaamu sunu Borom tey ndawam tey royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ñaanal sunu way daw yete ba sax, Yàlla leen Yàlla yërëm te jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci ak jub ba faw. Ginnaaw loolu, mbokk yi jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu Borom dëgg dëgg ragal, tan jaamu ko sa bañ kaa boole ak dara. Mbokk jullit yi, suñu waxtaanu tey ñu ngi jëm ci sarti sëriñ bi yar ak sëriñ bi nga xam ne mooy tege ci aw yoon, ak yan melokaan la ab sëriñ war a am. Bokki ne xam ne sëriñ buy yar di jubbal ci nit ñi, di leen teg ci aw yoon, ñooñu am nañ ay taxawaay yu am solo yu ñuy taxaw ci bépp fu lislaam nekk, njabootam nekk fa. Xam nañ ne yar ak jubbanti ak jàngale, loola jullit dañ ci aajo jamono bu nekk seeni njaboot. Ñooñu nga xam ne ñoom lañ jagleel loola nag, seen taxawaay taxawaay yu am solo la war a doon ngir njaboot gi mën a tënku ci diine, mën a dund lislaam. Moo tax mënta ñàkk ci sëriñ bi juróomi sàrt yi ma bëgg a tudd. Sàrt yooyu bu dajewul ci moom, kooku yelloowul ñu naan ab sëriñ la, wërta taxaw yi naan damay jubbanti kenn, ngir na moom xamul sax yoon yi bay day teg kenn. Sàrt yooyu bi ci njëkk mooy sëriñ bi mënta ñàkk na xam sariya, mooy ne jàng diine ba xam ko xamin mu leer nañ, xam la dagan, xam li xaraam, xam daytal yi nga xam ne sariya moom la tëral ci kenn war kaa kenn bu ko kenn jéggi. Loola bokk yi, képp ku ñu woyal sëriñ buy yar, buy tegee ci aw yoon, nit di topp sa ginnaaw, mënta ñàkk nga xam diine. Mënta ñàkk yi mu xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit ki mënta woote ci diine lu may daa xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndey, mooy leeral lislaam, wala boog bu doon alquran la, ma ne sunna moo ñëw di leeral alquran. Kon sëriñ bi mënta ñàkk mu xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci sart yi ñu sart sëriñ bi mooy na xam li ñuy wax xaqiqa, mooy sëriñ bi ci boppam bu mu yittewoo saahiru ki nga xam ne moom lay jubbanti rek, waaye war na yittewoo biiram, pas-pasam, yittewoo ay jikkoom yooya di yu sew-sew yoo xam ne sëriñ bi ci boppam bu xamul dëgg-dëgg axwaal yi ñi muy yar, ñi aju ci moom, su dee xamul seeni mbir dëgg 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 ca la aju ci ñoom ci wàllu ayib, ayib ya mën na am kee rëy na def, Kee bëgg àdduna, kee iñaan la def, kee soxor, kee ngistal lay def, kee xeet yi ay yooyu mun na ñaan sëriñ bi nga xam ne day tege ci aw yoon mu xam ay yooyu, ndax soo ay yooyu nekk ci nit ki du ko mën a dindi ci moom. Bokk na ci sàrt yi sàrt sëriñ bi mooy na nekk ku tedd koo xam ne ku tabe lay doon, tabe koo xam ne xam nañ ne tabe ci mel suñu Borom tabaraka wa taala la. Xam nañ ne tabe ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Moo tax mu nekk ku tab koo xam ne ku ñëw ci moom da nga yëg ne ci ab sang laa ñëw, da nga yëg ne ci ku baax laa ñëw, ci nitu Yàlla laa ñëw. Kon yëgul ci kii woote ci Yàlla muy nekk ku nay, koo xam ne ku ñëw ci moom da nga yëg ne kii du tànneef. Loolu bokk yi bokkul ci melokaanu sëriñ wala ay sàttam. Ñeenteel ba, sëriñ dina nekk ku woyof toy, ku am tawaadu. Bu ngay sàkk ab sëriñ mu nekk ku woyof ci képp ku ñëw ci moom, doo gis ci moom daray kawe kaweelu wala daray màgg màgglu gu muy wane ne dala kaa gën a màgge wala dala kaa gën a kawe. Waaye soo ñëwee ci moom léeg-léeg sax da nga naan ndax kii sëñ bi la. Na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ànd ak saxaabaam ya, daan ànd ak ñoom di toog ci suuf, daan ànd ak ñoom di lekk, daan ànd ak ñoom di taxani, daan ànd ak ñoom di liggéey, alayhi salaatu wa salaam. Mu mel ne sëriñ bi kon moom it foofu lañ koy séntu, muy woyof toy, ngir ne woyof bi ngay woyof ci la la nit ñi di gën a bëggee, ci la la Yàlla gën a di la yëkkatee, da ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Te xam nañ ne woyof ci boppam loolu Yàlla da kaa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waxfid janaahaka lil muminin. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax da ngay wàcce sa bopp ci saa boo nekkee sa bokki jullit yi, rawatina koo xam ne ko ab sëriñ rek nga. Mbokk yi, yenn na ci kon képp koo xam ne da nga ne ab sëriñ la buy tege ci aw yoon wala buy teete nit ñi, mun ta ñàkk mu nekk xaadima lil fuqaraa wal masakin. Sëriñ bi war naa nekk di koy liggéeyal mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci ñoom, dañoo aju ci moom wala sax aju ci moom te ñu nekk ñu ñàkk, nekk borom ñu miskin, muy yittewoo seen mbir, di leen dimbale, di yittewoo seen i aajo, di leen ko fajal, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defalee waa këram ya. Xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ahlu suffa, gaa yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen fat ci këram, di leen warul leen lépp, ngir ne booba ñooñu amuñu dépasse te mënuñu liggéey xañ na te bëgg nañoo dund. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fat leen ci këram, yorale seen lépp. Kon loolu nga xam ne sëriñ bu nekk war na am ahlu suffa, ndax sëriñ bu nekk rek ñi aju ci yow dana am ñoo xam ne seen loxo jot seen ginnaaw. Amul ku gën a yey sëriñ bi taxaw ci yitte bokk yooyee di ay bokki jullitam, yaakaar ci moom Yàlla ba tax ñu topp ko ci Yàlla. Kon adduna moom war naa sonn ci ñoom seen adduna, rawatina seen alaxira. Bokki jullit yi, ñeenteel bi mooy sëriñ bi na am dëgg-dëgg taxawaay bi tax mu mën a yar murit bi, yar boo xam ne dana sellal bakkanam ci mboolem ñaawteef yi. Waaye mu nekk koo xam ne it saa bu ko sëriñ taalibe bi gisee mu fàttali ko Yàlla borom subhanahu wa taala. Saa bu ko gisee xolam sedd te du sedd ci dara lu may wan ngir koy wan Yàlla ak gis gi mu gis Yàlla ci moom jëmmam ji. Loolu mbokk yi, sëriñ bi mun ta ñàkk mu am melo yooyu. Bokk na ci melo ak sëriñ na nekk ku am xel, yow lool bay xam li xew ci jamono, ba man bu dee luy baax mu mën caa xiirtal ñam àndal, bu dee luy lore mu mën a dox seen diggante ak moom. Mbokk yi, mënta ñàkk ci sëriñ bi mu rafetal aw doxinam ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla boole. Xam ne ne ab sëriñ li ñu xam, li ñu am ci ay information, ñim njaboot rek ku jaaxle ñaar ci moom la ñëw, bu ñëwee wax ko boppam, war na fexe ba am bàmmeelu biir. Ab sëriñ war na am bàmmeelu biir, li ñu xam ci diggam ak ña ay njabootam mu di ko denc ba ku ci wut xam ko xam. Mbokk yi, loola melokaan bu am solo loo xam ne mun na ñàkk ci ab sëriñ. War naa nekk ku dëgër, koo xam ne saa bu jafe-jafe amee moom dañ koy dalal xel. Ab sëriñ wut na nekk ku yaafus, koo xam ne saa bu jafe-jafe amee rek moom mooy njëkk jaaxle sax bokk yi. Déedéet, daa war a nekk ku dëgër nag Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mele woon ak saxaaba yu tedd yooyee, ku mel ni Seydina Omar radiyallahu anhu. Ab sëriñ daa war a dëgër, wurta gaaw a jaaxle, wurta gaaw a Deltu ginnaaw ci lu mën a doon, ndax moom moo war a nekk ndëgër laayu ñi ko Yàlla booleel. Ba ci sëriñ bi war nay nekk it ku am ràññee lool, mën a ràññee ñi aju ci moom, seeni jikko, seeni melokaan, seeni aada, ni leen Yàlla bindee, seen wuute yu bëree bëri. Ndax jëmmi sëriñ bi ci boppam wurta sol menn mbedd moo xam ne ku ñëw rek mu jaar la ca. Wallaay déedéet, waaye daa war a xam axwaal mboolem mbir yi nga xam ne ñi aju ci moom nekk na si ñoom, ndax kenn ku ne boo xamul mbiram doo ko mën a jox, doo ko mën a faj, wala boog doo ko mën a dimbale. Mbokk yi, mënut a ñàkk ci ab sëriñ mu nekk ab roykaay bu rafet ci jaamu Yàlla. Ab sëriñ bu dee ci jaamu Yàlla, roykaay la ko war a doon. Moo war a jiite jàkka ya. Ab sëriñ moo war di jiite jàkka, lu am solo la. Ab sëriñ ku war a fonk julli mbooloo. Ab sëriñ ku war a fonk taxawu nit ñi Yàlla jël, muy taxawee néew yi bu ñu génnee àdduna. Loolu bokk ay taxawaay la yoo xam ne lislaam da kaa fonk lool, te lépp lislaam fonk rek sëriñ moo ci war a jiitu. Loolu dama wax ne sëriñ bi war naa góorgóorlu bu baax ci nekk roykaay ci jaamu Yàlla, waaye roykaay ci muñ, roykaay ci muñ ci lépp loo xam ne agsi na ci moom, moom sëriñ bi mu joxe ci misaal ne ab jullit nii la war a nangoo dogal bi Yàlla. Mbokk yi, ab sëriñ war naa nekk roykaay ci dëddu àdduna. Sëriñ bi saa boo ko gisee war ngaa gis ci moom mandarga teg ne kii de Yàlla rek a fees ci xol bi, Yàlla rek la bëgg, Yàlla lay wane. Mbokk yi, lu doy waar la nga xool sëriñ bi ba jógee fa yëgoo dara ci Yàlla, da ngay yëg ne kon yow kooka mën ngaa waat ne yéen ñaar am na ko ci am jafe-jafe. Benn sëñ bi am na jafe-jafe, mbaa jëmmi taalibe jub am na jafe-jafe, waaye ñaar ñu daje ci Yàlla war ñoo yëg Yàlla. Allahu akbar. Ñaar ñu daje ci Yàlla war ñoo yëg Yàlla. Subhanallah wa bihamdi. Sëriñ bi war naa nekk ab royukaay ci yërmaane, bari yërmaane yoo xam ne ku mu gis ña gën a néew doole su lay gën a bëgg. Xam nga ne nit Yàlla dëgg-dëgg ña gën a néew doole gën a bëgg, li ma wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak sëriñ wurta nekk koo xam ne dafay gën a laale, wala boog day xool ña am mu jox leen wàccuwaay bu rëy, ña amul mu jax du leen faale. Déedéet, ña amut te Yàlla xañ leen, allahu akbar, ñooñu la war a def ci boppam. Ak sëriñ bokk na ci ay meloom ak jub. Xam ngeen ak sëriñ ak jub, maanaam moom daa war a jubal, ku war a jubal la daa war a jub. Ak sëriñ war naa nekk roykaay ci ak jub ci zahir ak jub ci baatin. Nga xam ne yow mii nga xam ne yaa nekk ci ginnaaw sëriñ bi, sa xel day dal faw, ndax musulaa wan lu doyale ci biir, musulaa wan lu doyale ci biti. Jub booba de sëriñ bu nekk amee nga ko say taalibe, waaye yow Yàlla nga ko njëkk amee nag avant nga ko amee say taalibe. Mbokk yi, sëriñ bu nekk ab roykaay la war doon ci jikko yu rafet, jikko yi Yàlla doon tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu nekk war naa nekk ab roykaay te jikko yooyee te ñi ko Yàlla boole ci lépp nag. Sëriñ bi war naa fexe ba ay taalibeem bu ñu xam ci moom lu mu leen gën a bëgg lu dul Yàlla. Sëriñ bi war naa góorgóorlu baax fexe ba ñi mu jiite ci Yàlla, buñ xam lu mu leen gën a bëgg moom sëriñ bi lu dul Yàlla. Saa bu ñu ko xamee rek mën naa yàq seen i pas-pas. Mbokk, sëriñ bi war naa nekk ku mën a rafetal nu muy jëflante ñi ko Yàlla boole. Xusnul muamala ci lenn lu nekk la kay ay mu def ko ci. Mbokk yi, ngir jeexal, sëriñ bi war naa nekk ku dëgg ci ay waxam ak ay jëfam, ngir na loola la seen taalibe bi aajowoo ci moom ba tax mu wut ci moom. Kon bu ñëwee ki waay na ko fekk ci moom. Ci jeexal, mbokk yi, sëriñ bi war naa nekk di ab delluwaay ci diine, di ab delluwaay ci diine. Saa bu ñu demee ba nga xamante ni seen xool yi mar na Yàlla, saa bu ko gisee seen xol daal. Loolu mbokk yi, ragal naa ne lu am solo la ci képp kuy woote ci Yàlla, rawatina nag ñi jiitale ci kanam ne ab sëriñ la. Mbokk yi, melokaan yi ma wax ni ku leen ko gis ci moom, waaw, kuñ ko gis ci moom boobu, kuñ ko gis ci moom Yey nañu ànd ak moom ci Yàlla. Koo xam ne melokaan yi nekkul ci moom nag, kenn ko yaay xool noonu toje sa bopp dara. Allahumma la tad'a lana zanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaghfir Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.